Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Divorce Mbathio Ndiaye boobu ba tey déggu leen ma wax ci. Xam nga lu tax? Waa ji moo ko yóbbee boppam. Ah, nekk Dubaay mooy genre yooyu di nga xam ne dañuy dem Dubaay am tuuti weccet ñëw fuuy takk sa jabar teg. Mbathio Ndiaye, Mbathio mi nga xam ne nii lëfam li siiw na ci internet bi, Mbathio mi nga xam ne boo joxoon xale boo xamante ni 200 la am, ne ko dama bëgg nga diseenal ma tata Mbathio Ndiaye ba mu jeex te doo ci bàyyi benn tere, mu tegal la lëf li à côté nii. Ah, mais ci papier bi ngay teg kooku nga di ko takk. Ah, jox ko bàgg jamaa, oto ji, luyel ko kër 1 million par mois. Kër Bougane Gueye la ko jëlal 1 million par mois, bàggu jamaa, téléphone fold 1 million ak 10 millions, te daawul kat, daawul kat. Bu soxlaa Mbathio, Mbathio bañ du ko jox data bi. Ba pare li gën a garaaw ci kaa bi mooy Mbathio bu daan génn du ko tàggu, 31 du ko tàggu, day dem taxawàllu ci. Mbathio, moytul sa bopp te xam ne jigéen nga yow, loo def mu siiw, internet bi dañ laa bañ. Moytul sa bopp, moytul sa bopp. Mais kii moo ko yóbbee boppam, c'est hunta sama.